Bi sans plus tarder commencé ko sport ak Jaraaf bi nga xamante ne waaye yow ngelaw bi lu muy def nii. Jaraaf de Dakar dem na phase de groupe ci Coupe CAF après bi nga xamante ne door na Platinum FC. Ban évolution lay def? Li nga sañ sa rafet na, Faty Dieng, j'adore. C'est Fimo, c'est Fimo, rafet na. Bisous.
Bisous. Bonne journée.
Léegi Mamadou Ndiaye, ñu jàll ci sport bi comme nuyu nañ Faty Dieng ba pare, rituel la ci Yeewu Leen bi la bokk. Dañ
Waaw, ci la bokk, mais mu nekk ndam lu am solo démb fële ca stade Lat Dior bu Thiès, ci kanamu Augustin Senghor ak kii di Jacques Anouma, ñi nga xamante ne ñaari candidat yi fas yéene bokk ci élection président Confédération africaine de football, élection CAF bi. Mu nekk lu am solo, ay personnalité teewoon match boobu, mais surtout ndam lu am solo bi nga xamante ni Jaraaf am na ko ci kanamu FC Platinum bu Zimbabwe, gannaaw match bu aller bi nga xamante ni waa Jaraaf ñoo gagné woon fële ca Harare 1 but à 0. Démb nag mu nekk match bi nga xamante ni waa Jaraaf dañu wane seen bopp bu baax, fas yi wane woon ni bëgg nañu bokk ci phase de groupe yi, gannaaw bi nga xamante ni ci atum 1983 la ñu bëgg gëj a bokk ci compétition africaine yi ci phase de groupe Coupe CAF. Mu nekk match bu am solo, defal nañ leen résumé match bi, mais surtout but bi nga xamante ni El Hadj Madické dugal na ko, mu nekk match bu am solo. Ñu seetaan résumé bi te ñëwaat.
Organisation bu mat sëkk, contrôle, passe la waa Jaraaf de Dakar démarré seen match retour bi doon dox seen digganteem ak waa FC Platinum. Ci 12 minute bi, kii di Innocence Mochaneka daal di amal ab faute ci entrée surface bi. Kii di El Hadj Madické Kane daal di koy jël, dugal ko coup franc bu am solo, mu nekk bii bu njëkk bu Jaraaf de Dakar. Ci 24 minute bi, kii di Raf Kanondera amal ab faute ci surface su Jaraaf bi, waaye arbitre guinéen bi waxul dara. 1 but à 0 moo nekkoon score mi-temps bi. Bu ñu ñëwee ci deuxième mi-temps bi, waa Jaraaf amaat organisation bu am solo, may ñu dara ñii di Zimbabwéen yi, ñu am taxawaay bu am solo, paasante, organiser waat seen jeu ba may ñu ñi nga xamante ni waa FC Platinum ñu mën a égaliser. Ci 93e minute bi la arbitre guinéen bi daal di siffler jeexitalu match bi. Mu nekk victoire bu am solo pour Jaraaf de Dakar, ndaxte ndam li moo leen di yóbbu ci phase de groupe bu Coupe CAF bi nga xamante ni équipe bu Dakar bi gëj na fa depuis ci 1983.
Mamadou Ndiaye laay laaj, Coupe CAF kañ la? Pour xam kañ la, dañuy def tirage.
Dañuy def tirage boobu, phase de groupe la ñu nekkoon ni. Lii phase préliminaire yi la woon. Mu nekkoon dernière partie bi. Actuellement nii, tey ci bu 13h fële ca Caire jote, fële ca Caire la ñuy def tirage bi nga xamante ne Waaw, mooy poule yi, mais ñu fas yéene dugg nag ci match compétition, ci la ñuy joxe waale jour yeeg yëpp ñi nga xamante ne ci la ñuy fas
Pour poule yi. Enfin, moi je pensais que dañuy déterminer date yi ba pare, bu nit ñi joué ba pare ñu def tirage.
Non, dañuy def tirage bi, joxe date yi nga xam ne ci la ñuy fas yéene amal phase de groupe yi, comme ni ko Teungueth FC fas yéene amalee, wala ba léegi mi ngi ci phase de groupe, mais bii compétition coupe CAF ko Ligue des champions africaine la. Bii nag ci coupe CAF la, ñaari compétition yi bokkul, mais toujours ci compétition africaine yi la, parce que day wane ni suñu championnat mi ngi gën a góorgóorlu. Sénégal, jamono at yi ñu génn nii yëpp amuloon ay club yi nga xamante ñu ngi leen représenté. Léegi boo seetloo, Canal sax day teg suñu match yi. Keroog match Teungueth FC, keroog match samedi bi ñu génne, Teungueth FC ak waa Espérance de Tunis, gis nga ko, ñëpp seetaan nañ ko Canal, di gën a fësal suñu joueurs yi, suñu championnat bi di gën a war a gën a am solo, image bi, vitrine bi nekk na lu am solo loo xamante ni.
Te loolu dafay baax ci footballeur yi, parce que day permettre ñeneen ñi nga xamante ne
mooy vitrine bu baax bi, mooy vitrine bu baax bi, ndaxte bu leen permettre ñëpp bu ñu demee ba yenn médias yi nga xam ne actuellement nii dañuy yëngatu ci wàllu sport, Canal daf ciy wane boppam. Surtout miser ci Afrique, bu ñu gisee ni yenn club yi ñi nga ay club sénégalais yi ci participer, suñu fierté la, ndaxte d'habitude dañ doon toog di seetaan club dëkk naar yi.
Seen club yi ñuy gën a yeneen match da ngay gis ñun suñu match boo ko bëggee seetaan foog nga dem stade.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Mais léegi moom vraiment da ngay gis ni te comme que léegi match yëpp a yem, amul Europe ak États-Unis ak fet, lépp huis clos la ndax Covid bi. Donc match yëpp dañuy toog seen kër yi, ñëpp di seetaan match yi à huis clos. C'est une fierté bu ñu gisee Teungueth FC, bu ñu gisee Jaraaf di ci gën a góorgóorlu. Vraiment loolu moom am nañ ci mbégte, di wane ni suñu championnat bi tamit at yi ñu génn ñi ngi góorgóorlu bu baax, ndaxte wane ne ñi ngi fesal seen bopp fi nga xamante ne foofu lañ leen di xaare, muy ci compétition africaine.
Kon mun nañ jàpp ni Coupe d'Afrique bi léegi mu ñëw fi, ndax dañ doon wax souvent ne bu club yi baaxee, équipe nationale bi day dëgër, n'est-ce pas?
Loolu de Père Laye Diop moo ko daan wax, te loolu ñu ngi koy gën a fësal, ndaxte ñii léegi amatuñu dara lu ñuy envier joueurs yi nga xam ne ñu ngi ci évoluer ci compétition yi, amatul dara lu ñuy envier ak joueurs professionnels yi. Ñi ngi gën di góorgóorlu, gën a xam ne màccal seen liggéey, mais surtout expérience bi, ndaxte loolu tamit am na ci solo. Le fait que ñuy voyager, di dem di découvrir yenn championnat yi, dem di frotter ak yeneen équipe yi, dina tax ñu bu baax ñuy gën a
Ñi nekk à l'aise sax ci compétition yu mag yi après.
Surtout ça, c'est hyper.
Important en tout cas, suñu fierté la ci ñaari club yi nga xamante ne muy Teungueth FC di Jaraaf mi nga xamante ne démb moo bokk ci phase de groupe Coupe CAF yi. Wax naa ko, gëj na ci bokk depuis 1983, yàgg na.
Waaw.
Te pourtant Jaraaf mooy club 1983.
Depuis?
Loolu yàgg na lool.
Coro fekkewu ko.
Loolu moom vraiment suñu mbégte la, mais surtout di gën a encouragé waat suñu dirigeants yi, di wax ni gars yi bu ñu leen di critiquer, bu ñu leen di parfois beddi, mais si ñu leen gën a xaw a critiquer ci yenn gestion yi, mais c'est juste pourquoi ñu am organisation bu baax pour suñu club yi di mën di bokk ci li nga xamante ne mooy compétition africaine.
En tout cas, ñaari club yooyu dinañ leen suivre pour wan leen seen évolution ci coupe bi nga xamante ne moom mooy coupe CAF. Di leen ñaanal ñu indi fi ndam li. Mamadou Ndiaye, surtout sport bi ci kanam lay doon ak Mame Fatou Ndoye.
Waaye ci kanam ak sport à la une. D'ailleurs waa Jaraaf yooyu dañ leen ci nañ ci am pàcc bu am solo. Ñoom seen joueurs yeeg seen dirigeants yi dinañ leen invité ñu ñëw wax seen ci ndam lu am solo bi nga xamante ne am nañ ko démb.
Merci beaucoup pour Yeewu Sport bi dañuy continuer.